LS Production, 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 Production. Notre télévision, notre
Mbir mu mel nii nis dag maa sosal loolu kañ yaakaar naa ni dañ lay woo nga woo yépp ñu génn dem wuy ji woote boobu, ànd ko ak waa Colicot ca tàmbali ga ba ca jeexital.
Rond-point Kudd ba rond-point Médina. Kudd ba rond-point Médina.
Ñu ni marché la rond point Kudd ba
Kudd ba rond-point Médina.
Ba rond point Médina. Oui, ci loo xam ni ci pénc la ko defee, ñëpp dégg. Bokk na ci lu ñu wax mooy li ma xam te xam ko daal mooy yéen am na ci ñoo xam ni seen ndaw wala ci beneen dund góor jigéen tëdd na leen wala ngeen tëdde ko. Loolu wax na ko bi muy woote wal fi ñu keroog ñu nekk ci débat. Yemul ci loolu, nee na ay lobby ñoo nekk suñu ginnaaw, nañu laaj xaalis bi ñu yor fan lañ ko jëlee. Yemul ci loolu, nee na ñun ay jihadiste lañ. Yemul ci loolu, nee na ñun dañuy saaga xalif généraux yi. Maanaam loolu dafa ñàkkoon solo ci ñun ba geesuwuñu woon sax wax jooju. Kan mooy xool Makhtar Sarr mi naan ko da ngay saaga xalif généraux yi, te xalif généraux yi di kilifa. Man mii kazalika, imaam Aboubacar Faye bi nii, maam Makhtar Gueye ak mbooloo mi fi toog ñi ñëpp. Te lii wax na ko ci ay scènes yu baree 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 bare ba cité ay tur, am yeneen yu bari yum ci wax ni bu ñu wéeteeg ñoom sax, ñoom bu ñu koy def encouragé na leen di encouragé. Kon moom li mu wax ci Ànd Sàmm Jikko Yi, kenn waxu ko lu toll noonu. Dem na ba yegg sax ni Cheikh Omar, te man loolu maa ngi ciy xaar ñëpp di ci ni ci Ànd Sàmm Jikko Yi war a taxawee, mais surtout association yi xeex ak ak yelleefu jigéen ñi, ni Cheikh Omar danaa la def ni ñuy def jigéen. Vraiment bëgg naa ñu laaj nan la ñuy def jigéen. Suñu dajee danaa duma, danaa la def ni ñuy def jigéen. May laaj yéen jigéen ñiy dégg sama kàddu, ndax baaxub sénégalais mooy toroxal jigéen ak dóor duma jigéen, wala moom ban gis-gis la am ci moom, wala ban problème la am ci moom? Kon moom it danañu dem ci moom, dal ci kawam, porter ko plainte, ndax xool ba xam justice bi nga xam ne si à deux vitesses la, nan la ciy taxawee aussi. Même bu fekkente ni député la fi mu nekk nii, mi ngi doxit te Assemblée nationale, maanaam ndomba tànkam jeexagul, waaye dana jeexe léegi nii ci lu yàggul, incha Allah rabbi, te loolu duñ ko bàyyi aussi. Leneen li ci dolliku it mooy président bi mu dalalee secrétaire général bu Nations Unies, peut-être xaw na échappé ñu bari. Secrétaire général bu Nations Unies, maa ngi leen di invité journalistes yi, dem leen ci site officiel bu Nations Unies, ngeen xool compte rendu bi ñu ci def ñoom ci seen visite Sénégal. Lu am solo. Secrétaire général bi wax dañuy waxtaan na ak président ba ñu déggoo ci ni tey défi yi nekk ci kanamu réew yi, amul kenn ku ko ci mën a gérer yow kese, ñun ñëpp dañuy àndandoo def benn tànk. Te loolu daf ci am cër yu am solo, muy le programme 2030 ak l'agenda 2063. Loolu tamit da ngeen di dem gëstu ko, parce que yii ñuy wax du ay caaxaan. Il faudrait que nit ñi dem gëstu loolu pour xam teneur bi ak lan moo nekk ci biir loolu. Agenda 2030 boobu déjà, les 17 objectifs en fait des ODD mi ngi ci 17 objectifs yi. Te dañuy wax ni 17 objectifs ODD yooyu, benn keno rek moo ko téye, mooy du ñu dem bàyyi kenn, góor jigéen ak ñëpp ay dugg ci biir. Te pourtant bi président di communiquer ci loolu, waxul tudd ko, ndax xam na ni ci askan wi taxawee. Dafa wax rek ni waxtaan nañ ci ay questions yi nangam nangam daal di bla bla daal dem. Mais loolu moom waa Nations Unies ñoom tudd nañ ko. Ak aussi éducation 2030 bi ma doon wax sànq nii te UNESCO def ko, bokk na ci programme 2030 yooyu. En 2030 fan la àdduna war a dem, nan la war a mel. Président dalal na ko kon di ci wax. Kon loolu tontu la. Secrétaire général bu Nations Unies jot na suñu bataaxal, moom président jot na suñu bataaxal, gis na suñu taxawaay.
Moom tontuwuñu, moom président aussi tontuwuñu, waaye daje nañu waxtaan pour xool nan la ñuy nag yëkkatee beneen jéego, jàll ci étage bu gën a kawe ci agenda bi nga doon dox. Xëy na moom mooy li sociologue yi di wax pour socialiser la socialisation, ndax phase institutionnalisation bi jàll nañ ko ba pare. Waaye ñu ni président ndax foofu rek lay yem, day dalal Nations Unies rek pour agenda bi ñu daal di gën a làbbali? Mu ni déedéet, te li may wax lépp ci même mois de mai bi ñu nekk. Bërkaati démb mu recevoir vice président bu Open Society, muy fondation boo xam ni une société ouverte boo xam ni dañ koy ubbi, duñ ko tëj, ñëppay dugg. Open Society mooy bokk na ci banqaas yi gën a rëy ci àdduna bi yuy jàppale góor jigéen. Te lii aussi dañ leen di demander rek ngeen dem visiter seen site, gis li ñuy def ci ay milliards ci loolu, ci jàppale état yi, ci jàppale ay mbootaay, jàppale société civile bi ngir mbirum góor jigéen ak lu aju ci LGBT yi gën a law. Ba ci moom moomu sax dégg naa ci gaañu la bokk. Bi muy ñëw mi ngi ànd ak jëkkëram te góor la. Loolu la de. Kon nag acte bi nga xam ni président teg na ko, ñun gisuñu ci lenn lu dul naka jekk taxawaay bi mu taxaw ci xeeb gu mu xeeb aw askan, ñàkk a ñor gu ko askan wi ñàkk a ñor, ak doyadal gu mu doyadal suñuy kilifa diine surtout, moo waral ñu saisir ko ci question boo xam ne daf ñu concerné ñu ñëpp, moom muy waxtaan ak ña ngànk bànqaas yooyu ci àdduna bi ngir gën a dooleel ak gën a dawal doxal yëf yi. D'ailleurs, tweet bi mu def à 15h53 bi mu recevoir Alexandre Soros ba pare, lan la wax? Ay point d'intérêt commun. Point d'intérêt commun mooy lan? C'est-à-dire Sénégal am na lu ko yitteel, ñoom ñooñu am na lu yitteel loo xam ne daje nañ ci. Loolu mu te pourtant président wax na ko ci, def na ko ci tweetam bi mu ko recevoir ba pare. Kon nag ñun jàngat bi ñu ci jàngat rek mooy président fa mu nekkoon fa la gën a taxaw tey jii, mooy mi ngi doxal agenda bi. Te itamit war na askanu Sénégal ni ñoru leen ma, doo du ngeen sama priorité. Ñii sama priorité di samay kilifa, li ñu bëgg ci laay dox. Te recevoir naa leen, wax naa ci ak ñoom, jox naa leen ay garantie, jox naa leen ay gage. Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi yëgal askanu Sénégal aussi ak communauté internationale ci dogal bu mu jël ci élection yi nga xam ne ñoo ngi ko dëgmal, muy élection législative, ni ñoo ngi waajal benn mémorandum boo xam ne danañ ci tënk mbooleem loo xam ne jàpp nañ ne lu am solo la, te question bi nekk ci biir, ñu jébbal ko mbooleem ñi nga xam ne ñépp war nañoo dem laaj baatu askan wi, taaxirlu leen ba am seen ndéggat. Su ko defee danañ woowaat presse bi, woo askan wi, prononcé wu ci loolu, wax ci lu leer lañ ca war a defaat. Incha Allah rabbi danañ ko ci def, teg ko ci ay jéego, ndax combat bi ñu yëkkati, wax nañ ko sànq, duñ ci dellu ginnaaw, te lu mu laaj rek incha Allah rabbi danañ ko def. Gis nañ ni participer ci débat démocratique wala boog ci tabax démocratie firiwul ni faw nga def politique rek. Ñun ci fànn bi nga xam ne si fànn bu citoyen la, ñun moom lañ tànn ngir def. Ñoo ngi ñaan kon ñi nga xam ne ñëpp am nañ ay liste te war na noo jàll laaji baatu askan wi, ñu jël seeni disposition, incha Allah rabbi mën a dalal Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu indi leen mémorandum boobu. Su ko defee ñu jébbal leen ko, waxtaan ci ak ñoom, taatan ci seen xalaat it ba xam ñoom bu ñu amee majorité Assemblée nationale nan lañ ci fas yéene dox. Ñoo ngi jox nag rendez-vous kon mbokk yi nga xam ne yépp ñoo ngi ci wàccaay woowu ci fan yu néew, incha Allah ñoom ñëpp danañ leen seeti ngir mbir mi ñor nañu te yegg nañu foo xam ne si lu mu laaj ci taxawaay rek, incha Allah rabbi danañ ko def. Ñoo ngi leen di gërëm, Ñoo ngi leen di sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Takbir, takbir, takbir.
Jërëjëf, jërëjëf coordonnateur, jërëjëf tamit presse bi. Mu mel ni rek dégg ngeen ni mu ko waxee ne Ànd Sàmm Jikko Yi, fa mu tegoon tànkam ba léegi teggi mu. Du diabolisation mooy tax Ànd Sàmm Jikko Yi teggi tànkam, du ay menace mooy tax Ànd Sàmm Jikko Yi teggi tànkam, du it xubb ak xëpp ni ko wolof di waxee mooy tax Ànd Sàmm Jikko Yi teggi tànkam. Loi bi ñu yóbbu Assemblée nationale, juróom-ñeenti député bloqué ko, ba tey Ànd Sàmm Jikko Yi fam ca taxawoon fa la ca taxaw. Loi bi dafa war a jàll ak lu mu jar nag pour ñu jëndee ko ko, pour loi bi jàll danañ ko ko jëndee ngir loi bi jàll. Ci biir loolu nag, jéego yi nga xam ne nii gis nañ ne gouvernement bi mi ngi koy doxal, dellu ginnaaw amu ci, waaye avancé moo ci am ci agenda bi. Gannaaw bi nga xamee ni xalifa yeeg kilifa yi jiite association yi nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi ñëpp ñi ngi taxaw même position, mooy loi bi na jàll. Li ci mujj rek lay fàttali mooy ci korite gi ñu génn, xalif général des Tidianes Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour yebal na ndaw mu dem ci asfiya yi di defe naa Sëriñ Yuusufa Jóob, confirmé waat càkkutéef bu mu am ngir ñu dakkal ngóor jigéen ci Sénégal. La ko jiitu woon, xalif général des Mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, bi mu amee ñu ñu yebal ngir jéem a jaxase xelu sénégalais yi ci Ànd Sàmm Jikko Yi, lii ñuy dox xalifa yi yebalu leen, santul leen ko. Discours ba mu bindoon liirlu ko toog ca jumaay Tuuba ba muy jeexal, bokk na ci point yi mu tënk pour ñu dakkal mbon gi ci réew mi mooy loi faaw mu bokk ci. Confirmé càkkutéefam ci ñu voté loi bii nga xam ne mooy criminaliser góor jigéen. Loolu nag Ànd Sàmm Jikko Yi dégg ngeen ko ci déclaration bi, du ci jóg mukk. Ñii danañ ko wate wala ñu jógee fi ñeneen ñëw wate ko, waaye loi bi moom dafa war a jàll. Te li ciy takk bu gàtt bu ñu war a jàpp mooy Mbuur la fa xewoon, dégg ngeen ko yéen ñëpp, ci xale bu góor bu dem di jëndi crédit ci téléphone am, ma tuddee ko crédit rek mu gën a yaatu. Ka ko doon jaay ca boutique ba jël numéro am pare di ko labat, te góor la ne moom muy Yuusufa moomu ngeen doon dégg, Yuusuf. Loolu fan la mujj? Ñu bari yëguñu ko. Waaja ko doon def loolu jàpp nañ ko ba jébbal ko yoon, ñu yóbbu ko tribunal ngir àtte ko, mu taxaw dëggal ne effectivement moo doon labat waa ji, bëgg a ànd ak moom. Te góor la de, te góor la. Yoon lan la wax? Dafa sàkku ci moom, dañoo sàkku, procureur dafa sàkku ñu tëj ko 2 weeru kaso, 2 weer, 2 mois. Talaata la woon àtte ba, talaata ja delsi, mu ñëwaat taxaw, ñu confirmer loolu ne tëj nañ ko 2 weeru kaso. Ci lan? Acte contre nature. Loi bi ci acte contre nature bi ñu wax ne moo fi nekk, gisuñ ci 2 weeru kaso yu ci ne yoo xam ne moom la ñu war a tëj kuñ jàpp ci mbirum ngóor jigéen. Loolu lan lay wane, mbokk yi? Mooy loi bi fi nekkoon dafa maxe maxe, dafa périmé. Kon dañoo soxla loi boobu ñu actualiser ko. Ànd Sàmm Jikko Yi loolu la sàkku, modifier article 319 bi la sàkku, te ba léegi mi ngi ci. Loolu nag jur na ci biir bi ñu jógee ngir diaboliser kuréel bi, jëm koo tas, nu ne ñu jaar fa, mbër mu nu yabal ba ci géew bi rek mu xalangu ci suuf. Léegi nag ñu ne li ci des nag mooy jaay doole, mooy nañu seet ñi nga xam ne nii ñoo fës ci jaay.
MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision.